Man nit duma fay ne ñëwal waxal. Awma benn dent ak Mo Gates parce que bokkuñu yoon. Mu may seetaan. Mais ku xamul Kali di nga ko dégg, rien que la vérité. Dama lay wax sama dëgg pare, boo si meree nga mer. Parce que lii mu def, bu nu ko bàyyee, man kan moo wax du dal sama mbokk suba? Te bu dalee sama mbokk day metti si man, parce que kenn ñaanul Yàlla nga am sa doom bu jigéen wala nga am sa raq bu jigéen, nga am sa mag bu jigéen, xale bu góor ne bëggante na ak yow, sa raq bu jigéen wala sa mag bu jigéen jox confiance xale bu góor boobu, fekk xale bu góor boobu lu ko yëkkati rek mooy teg ko dil, tëddee ko, lekk xaalisam, abandonné ko. Kan moo ko bëgg? Xool leen ko si yéen, ku mu doon yéen ñu def ko seen doom. Man dama am doom bu jigéen. Lu mel nii buñ ko stoppé wul mën na ko si dal. Da ngeen am ay sœurs yu nekk Sénégal, da ngeen am ay tante yu nekk Sénégal, mais bu ñu déggee lii suba Mo Gates bu leen ñëwee jéem a doxaan, dinañ xam fu ñu teg seen tànk. Moo tax ñuy alerter. Duñ ci am xaalis, mais dinañ ci am Yàlla. Kali ku ko xamul dégg nga ko, rien que la vérité. Mo Gates ba ma woowee mënoon naa ko jël ne ko moo naka mu sa jabar bi nii patapa, dina ma dëggal, dina ma ne bàyyil mu sedd. Waa léegi bàyyil mu sedd, mu yëkkati 1000 francs may ma. Après lan? Ma lor ñu bëri. Pour quelle raison? Pour lan? Du ma ko def. Damay ñëw wax dëgg bi, ku si nekk jël sama tuwaay, moom si boppam mu dellu à la raison, parce que lii mën na ko delluloo à la raison. Mën na xam yëfu jaam la def, mën na seetaan live bi xam ne def na lu ñaaw, mu dellu à la raison, parce que xale bi juddu na te nanguwul jox kayitam pour xale bi am extrait, te pourtant lekk na 50 et quelques millions xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen boobu nekk bitim réew nar a galéré, mën na ko rey. Ma wax leen sëñ Pape, yow mi ma laaj lu xew. Lu xew mooy xale bu jigéen bi Gambien la. Beneen xale bu nekk Sénégal moo ko présenté Mo Gates, ñu xaritoo di bindante ci Snap bi. Xale bu jigéen bi naroon ñëw Gambie ci seen business yeeg yooyu, parce que tout le temps day am ay genre business, ay événement yuy am. Mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag ci la Mo Gates ne ko ñëw nga, mu ne ko ñëw na. Mu ne ko dama bëggoon ñu gisee, parce que boobu Mo Gates jàng na xale bi, xam na ni xale bi am na xaalis. Moom mu ñëw xelam daal di nobanteeg moom. Xale bu jigéen bi da doon sëy, sëyatul. Comme jigéen bu ne tamit jëkkër la bëgg, te ko xam ne Mo Gates jeune la, jullit la, xoolul peut-être xaalisam, mais mu yaakaar ne dal na si góor bu ko ne I love you, nopp naa la. Gars yi daal di nobante. Mo Gates ne bu ma sañoon sa borom kër laay nekk. Xale bu jigéen bi daa ne kon dama jóge si tas bu yàggut noonu, bàyyil ma focus si wut xaalis, wut alal. Mu ne ko non non, ni ma la nobee nii bëgguma caaxaan ak yow, dama la bëgg takk. Xam nga rek xale yu jigéen yi boo leen bëggee dóor yenn dóor yi, da nga leen naan dama bëgg nekk sa borom kër. Nga xam ne ëllëg loo leen laaj xaalis day mel ni sa borom kër nga lebal, même bu doon 100 millions da nga koy lebal, parce que da nga ne kii sama alaaji la, bu ma ko lebalee 100 millions bu liggéey pour ñun la. Xale bu jigéen bi daal di boo mbokk yi, yaay xale bu jigéen bi sax dafa bañoon, mais mujj bi comme xale bu jigéen bëgg nañu maye, si la ñu dem Gambie ñu takk sëy bi. Si la ñu ñibbi si Dakar, Mo Gates ne ko jël naa appartement. Si la Mo Gates jël appartement, mais ci appartement bi Mo Gates mu ngi fa doon nekk ak benn gel bu tudd, xaar ma xool tur bi, bu tudd Nabu, yoroon salon de coiffure. Léegi Nabu boobu Mo Gates yégal na ko am na xale bu jigéen boo xamante ni alal la yor, dama koy takk, mais yow na serait-ce que sama gel nga xamante ne nu dañu sekk affaire, da ngay des ci kër gi nga mel ni yaay jànku kër gi. Xale bu jigéen bi tamit comme mu ngi séentu alal te xam ne ni Mo Gates yoratul, daa di nangu. Léegi xale bu jigéen bi Mo Gates takk daa di ñëw si kër gi, Mo Gates daa di koy présenté xale boobu Nabu, daa di ne soxna si kii Nabu la tudd, sama cousine la, moo ñuy toggal, moo ñuy toppatoo. Kooku ne ah def nga lu rafet. Ñu ngi si kër gi di togg di togg ba quelques jours Mo Gates génn. Waa kër gi ña leen luwee daal di ñëw ne ana Mo Gates, soxna si ne ko dafa génn.
Mu ne ko bu ngeen fayul tey da ngeen di génn kër gi. Soxna si ne ko ah comment ça, sama jëkkër nee na jël na fii pour tant de jours. Mu ne ko fayul dërëm. Bon, xale bu jigéen bi bañ ñooñu génn, comme yor na xaalis daal di ubbi fay pour di suturaal jëkkëram ak ëllëgi ci biir. Peut-être comme moo gën daf ko yëgaloon xaalisam war na si jot, mais dafa am fu mu kale muy def. Mu fay loolu yëpp, fu mu tëddoon hôtel beeg yëpp, xale bu jigéen bee ko fay, Gambien bi. Ba noonu heure ñibbi bitim réewam jot, parce que xale bu jigéen bi nekkul Sénégal, nekkul Gambie, bitim réew la basé wu. Ba heure bitim réewam jotee mu ñibbi. Ba mu ñibbee, moo gën des ak nabu boobu ci kër ga nekk ak moom. Mujj bi moo gën di woo xale bu jigéen bi ne ko chéri kooku egg nga si jàmm, waaw ma dina dama bëggoon nga aal ma foofu sàngam, parce que temps yi dafa am ñu ab problème tribunal, ay oto ak yeneen ak yeneen. Xam nga rek xale bu jigéen bi jàpp ne jëkkëram la, daal di ko ne ñaata nga bëgg, mu ne ko tant de millions, mu yónnee ko. Muy yónnee di yónnee di yónnee. Am na ñuy commentaire ne Angleterre exactement. Kon xam nga problème bi am na ñu ko xam, mais mu ngi doog a ñëw ci penc mi. Xam nga am na mënoon nañu ne bind Sweden wala Allemagne, mais am na ñu bind Angleterre. Am na ñu xam problème bi. Sénégalais yi nag ñoo ko xamut, soxarewuñu moo gën, dañuy ñëw pour wax dëgg. Ñi ko xam ñu ngi fii di commentaire, ñu ngi bind turu dëkk bi ak xale bu jigéen fu mu dëkk, parce que am na ñu xam problème bi. Ñu ngi nii di ko commentaire. Sëñ Pape jàng nga lu am la. Léegi moo gën daal di laaj xaalis bi jigéen, xale bu jigéen bi envoyé ko capture Wave yëpp mu ngeeg man, bu la neexee après ma nampal la ko, ma jox la lépp nga gis. Mais xaalis bu jugee Europe di dem Sénégal, yow kay boo nekkee Amérique di yónnee nit ku nekk Sénégal, di nga gis transfert bi lu muy bind ak tur bi, tur bi, tur bi, tur bi. Maa ngi nii jàkkaarloo ko Wave yi. Mouhamed Diallo ki ko recevoir, moo gën Mouhamed Diallo la tudd. Numéro téléphone Mouhamed Diallo 77 506 88 88. Yéen ñi xam moo gën laaj leen ndax xam ngeen numéro boobu. Damay fen wala fenuma? Numéro moo gën 77 506 88 88 moo jot Wave bi. Bu dee damay fen wax leen yéen ñi mbokkam ak ay dëkkandoom. Numéro boobu jot moo encaissé Wave bi. Numéro boobu moo encaissé Wave bi, 77 506 88 88, c'est son numéro. Tur bi ñu ngi si bind Mouhamed Diallo. Xaalis bu jóge bitim réew dem Sénégal, moo gën milliardaire la, lu xaalis di jóge bitim réew di ñëw si Wave am, woom kay moo waroon di envoyé. Kon exemple la ngi nii. Léegi xale bu jigéen bi di ko jox di jox ba mu nekk ay millions, mais xale bu jigéen bi daal seetlu na ni saa yu moo gën di ñëw si moom rek xaalis la koy laaj. Bu ko waxee waxu leneen sax moo gën day mer, day mer. Merci. Am na ko ma bloqué, jàppaleen si rek, daa am ko ma doon bloqué. Man duma la bi je te bloqué nga dem. Léegi xale bu jigéen bi mujj bi moo gën woowaat ko.
Power off.
Daa di koy laajaat xaalis.
Déglu.
Tëj leen micro kooku yëg léegi, xaw ma ku ko yëgal ak ku mu doon, tëj leen ko s'il vous plaît. Xale bu jigéen bi daa di koy ne yow boobu ba léegi yaa ngi may laaj rek, yaa ngi may laaj rek, li nga ma laaj bari na de, maa ngi si ñaata million, waa kañ nga may jox kii nag? Ah fu mu ne nii de mënatuma la jox dara nag àllaaji, même bu dee sama jëkkër nga bëgg naa la trop, mais joxe mu ngi bëgg bëri. Moo gën daal di mer, daal di koy bloqué, bloqué WhatsApp ba xale bu jigéen bi gisatul photo moo gën. Ne ko waaw, si lu ma wax sama jëkkër rek amatuma rek mu bloqué ma. Xale bu jigéen bi daal di jël beneen téléphone woo ko, ñu waxaat ba ñu juboo. Moo gën lebuwaat ko, xale bu jigéen bi joxewaat. Ñu demaat ba ci biir, xale bu jigéen bi daal jàpp ne kii dafa mel ni daf ko liggéey, saa yi ko laajee daf koy jox. Ñu demaat ba ci biir, xale bu jigéen bi finalement woo moo gën ne ko maa ngi hôpital, wasin naa, am naa doom. Moo gën ne ko alhamdulilah.
Léegi Mo Gates pour profiter si loolu, am naa doom bi, alhamdulilah, daal di laajaat xale bu jigéen bi xaalis, ne ko: chéri koko, andil nga ma nouvelle bu neex de, waaye dama nekk si problème bu garaaw a garaaw a garaaw. Lii boo si jàppul tey damay tëdd kaso, parce que dafa am ñu ma joxoon ay oto, ay faire mutation, fay ñu port, douane ak patati patata, fekk bu quoi. Xale bu jigéen bi daa di ne: he, yow maa ngi hôpital am sama doom, nga may wax waxu lan, xaalis encore, mënuma ko. Yow est-ce que nit nga? Moo gën ne ko may naa la sa baat, fase naa la. Foofu la déggee fase naa la bi. Xale bu jigéen bi dégg na fase naa la. Billahi wallahi wa taalahi, si hôpital bi xale bu jigéen bi téye liiram, génnagul hôpital, foofu la ko ne may naa la sa baat, barki alxuraan, bloqué ko. Loolu nag moo metti. D'accord, kon Griff, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay déglu. Grand Griff, ubbil micro bi, Griff.
Allo.
Waaw grand, ñu ngi ziar.
Maa leen di ziar bu baax, ba lépp jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah, et toi, ça va?
Di nuyu Dabaay sama jigéen boobu, di nuyu Pambaay sama xarit, sama doomu ndey. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko namoo.
Bismillah.
Xam nga tey man dama am si Sénégalais yi dëgg.
Billaay.
Li tax ma am si Sénégalais yi dëgg, parce que te cas bi ma lay wax nii, lii ngay wax nii, li ma wut sama àdduna, yàlla naa torox. Ndaw si mu ngi may seetaan, xam na ko, tudd Maas rakk Adi Diagne, nekk Gàmbi. Ba ñee ginnaaw suba lañ koy takk, ba ñee ginnaaw suba lañ koy takk Gàmbi la ma fekk man mii di wax ak yow. Ma ne Maas, kii sa xarit benn bakkan la, wax ko mu da koy dóor, takk ko, nobu ko, da koy waaj a dóor. Li may wax fii ak yàlla naa suul sama ndey.
Ah.
Xam nga musoo moo gis Californie ma dugg si benn live, musuma dugg si benn live.
Ah.
Pambaay mii di wax, mën naa ko présenté Mour Guet. Pambaay mii, Pambaay xam naa ko depuis 2000 la nga xamante man ak moom, mu nekk gor, nekk nit ku baax. Mour Guet na nit ñi bañ a xalaat sa Mour Guet dina dellu sa Amérique, ndax su fi nekkoon dañ koy rey, ndax famille ndaw su mu dóor xaalis bii bi mu doon noosee nii moo tax mu daw dem. Avant mu dem dafa làqatu Amérique ba daw génn dem ñibbi ji. Su fi toogoon espagnol dañ koy daggate, dañ koy daggate, dañ koy fees daggate ko. Loolu laa bëgg mu leer sa nopp. Mour Guet ba mu dem dafa daw, dafa daw, dafa daw ñibbi. Amul kayit, amul dara.
Ay Girif. Girif yërëm ma, bul ma rey Girif, ay Girif, bul ma rey sugu fara rus ma.
Damaa bëgg nga déglu ma parce que man
Sama mag ji.
Sëñ Pape, sëñ Pape, luñ lu fekk lañ lay def fii.
Pambaay ku indi xool man yaam xool yaam ay dara may yaam ay dara may seetaan.
Problème mooy rien que la vérité. Dëgg rek. Ñun eena lu ñu eena lu ñu moo amuñu moom benn problème. Mais mayel Griff rek, waaw.
Moom moo ma fekk si ba fi ma dëkk, ba ma fekk si ba ma dëkk, ma dem na bay waaj a daanu, yëkkati xaalis dama jox. Ma ne ko sa xaalis tee ko, ndax xam la wala man maa la présenté ñi nga xam ñu bari. Maa ko présenté Basu Diaspora, maa ko présenté Saneex, maa ko présenté Abano Stress, maa ko présenté ñëpp. Te ba ma koy présenté, hôtel bi mu tëdd man maa ko fay. Boobu yorugul dërëm, yorugul fukki dërëm. Boobu tudd Modou Gueye, Mouhamed Diallo laa Aba bañ ko njëkkee jàppee prison, Modou Gueye mi nekk New York moo ko fayal bel 10 000 dollars. Loolu 2017 la, calculé 2017. Sénégalais ñoo nekk ay nit yu fake, ay nit yu naafeq. Modou Gueye fan yii tëju na benn paa, benn paa Modou Gueye tëj na ko, te da koo ku boo xam ne mooy paa bi dana ko fayal Xalifa 10 millions.
Sénégal.
Paa bi Sénégal, paa bi xaytu procureur bi de, procureur bi la. Mu dem si procureur bi ne ko waaw wa paa bi nee na foo ñu corrompre la 10 millions ndax ñu mën a bàyyi kaa bi dem yoonam. Mu dem ba si procureur bi, woo paa bi, daf ko mel lii, bu ne ko ma jox ko xaalis bi, mel na Xalifa la wax pour mu jox ko xaalis bi. Procureur bi dégg loolu mer, tëj paa bi, te procureur paa bi ay xarit lañ.
Cey.
Te li mu sama àdduna, yàlla moo ko yàlla may, dina tas Sénégal. Te lii ma la wax nii bay la ma tax Sénégal nangul def bruit, la ma tax nangul def bruit, la ma tax nangul def bruit. Man su ma mësaan a wax ñaan Griff daa soxor, Griff daa bon. Gis nga Amérique, xam naa fi ay saraxule. Kii Pambaay mii du ma bàyyi ma fen, Pambaay mii du ma bàyyi ma fen. Tey am na ñoo xam ne ba ñuy jënd kër Sëñ Tuubaa bi, ay ñoom xaar bi amar ñu bëree bëri, ñii ay 50 000 dollars lañ joxe, ñii ay 40 000 dollars. Ba Mour Gueye bëggee ñëw kër Sëñ Tuubaa, dañoo ko doo fi dugg. Dañu est-ce que gis nga moom ñëwee tourné fii, gis nga mu dugg kër Sëñ Tuubaa bi, dañoo ko doo fi dugg carrément, doo fi ñëw lañ ko wax. Parce que man fi xaalis bi jógee yëpp xam naa ko, fi xaalis Mour Gueye bi jógee yëpp man xam naa ko, man xam naa ko. Moo tax musuma invité fenn fu ma ñëw. Sénégal yi nag kaa ma leen li leen gondi daa yomb fii Amérique. Tant que nit mënu laa génneel business, génneelu la business license, génneelu la lu muy liggéey, xaalis mu am du ko pasa da koo dóor.
Billahi.
Lii moom man maa la ko tey pour nga gëm ko tey. Xaalis bu muy pasar Mour Gueye dafa am kër Sénégal na la génneel titre foncier boo xam ne moom moo ko moom, moom moo ko moom.
Amul. Amul kay. Amul. Amul.
Te benn Mour Gueye nekk nit ku soxor, ku soxor la, ku soxor mooy soo déggee mooy tey suy ànd ak ay nit Ngay tudd nga naan Californie, Californie, day mer, day mer, parce que day bëgg ku ko jox importance. Ba ma ko njëkkee présenté Pambaay moomu, xale bu jigéen bi mu àndal Gambien la, moo yëkkati $100 jox Pambaay pour Mour Gueye jox ko ba boobu Mour Gueye daa yor si poosam $100 si poosam. Sénégal yi soo waxee ñu ne la da nga yow da ngay leen jóg pour yee leen. Ñu ne daa soxor, daa bon, da ngaa ëppale wala nangam nangam. Yow benn gel gagné retraite nga dóor ko. Si la dóor boobu si la invité woon tailleur yi pour ñu fashion bi pour wane ne gel damay ibbi benn business pour leen gel bi. Ba muy daw, mbokku ndaw si, papa ndaw si, cousin bi ñoo ko doon wër, espagnol yi ñoo ko doon wër. Suñ ko gisoon dañ koy rey. Mu dem làqatu fële Ohio, jóge Ohio dem Virginia, ba jóge Virginia si la daw ñëw Sénégal toog. Léegi Sénégalais yi jàpp na ñoom da ngay ñëw parce que moom loolu la mës a bëgg. Xoolal koo xam ne yow dañaa jàpp prison, mooy jamono ñuy jàpp kii Abdourahmane Agne fii Amérique. Damaa woo ne ma Griff, xam nga benn journaliste, dama bëgg benn buzz. C'est ma ne ko luy buzz bi Mour Gueye? Te moo ngi prison de, mu ngi prison boobu, biir prison bi. Ma ne ko luy buzz? Mu ne ma doo woo kenn nga ne ko Mour Gueye dafa détourné 36 milliards. Barke Cheikhul Khadim, jour boobu Aba no stress mu may dégg. Aba moo ko waxee, Aba dana ma kii wér na. Boobu Aba mu ngi télé bu gan gi dani bi, mu ne kii wér na. Kon xam nga man jommal naa sama bopp fu may fenalee doomu aadama. Mais chaque jour Sénégalais yi da nga leen di yee. Gelu Gambien boobu damaa wax xaritam 15 jour xew bi ba booy bi di solo pour dem, maa ngi toog Gambie, ma ne ko Maas, sëy bi du yàgg te moom ngeen dina ko dóor. Ay ma wax sa xarit bi.
Bilaay noonu la fa demee. Gambien la de, rey na ko de. Recherche nañ de sunu mbokku Gambien yi amati nañ dem si Sénégalais yi.
Xam ñaan la ko ñu ko dóor. Xool xool Gambien boobu noonu, ah, luñ ko def baax na, ndax njëkk na ko dóor njëkk 2 mois si ginnaaw, xaw ma 3 mois, dóor na ko 10 millions.
Ah ah.
Ba Xalifa ñëw fekk ma kokoya di ma ko expliquer. Ma ne ko comme yow dañoo am complexe, ah, Yàlla ma Yàlla jàppale. Xam nga man du ma dugg si ay vie privée jàmbur, sama yoon nekku si ay kum mënti doon. Mais 10 millions la ko njëkk a dóor, naxaat ko ba jëlaat ko. Xam nga parce que moom loolu mënul liggéey liggéey bi xam lu mu gëm, affaire gàllaaj, affaire sëriñ, nangam nangam wala nangam nangam. Man Modou Gueye su ma mayoon barke Sëriñ Touba, su ma mayoon $100 du ma ko soxla ma ko.
C'est ça.
Malick miy jaay yàpp, Malick miy jaay yàpp bu may dégg, xaytu Pambaay mii la, mën na ma seede. Ba Modou Gueye ñëwee, man maa doon def genre maanaam di ko bëgg a yëkkati, wutal ko garde corps. Man maa fay garde corps boobu, Malick mii moo ko doon garde. Maa jël hôtel bi mu tëdd downtown, invité saa neex da ko woo siin, jox siin xaalis $350, da ko kañ tourné émission ak moom. Boobu xaalis bi génnagul, 3 mois si la xaalis bi génn. Ma ne ko yow Modou Gueye, yow dama la waxoon ne la nañ jënd ay matelas, ay beeke ak ay pousse-pousse, ñu dimbali néew yi doole hôpital yi.
Ouais.
Léegi moom comme que moom bëggul ndaanaan, da lay jéem a minimiser. Te man bañkat laa, man bañkat laa. Am na loo xam ne man kenn du ma yeb. Damaa yàgg liggéey laayal Pambaay mi, damaa yàgg liggéey. Te Atlanta bi ma dëkk kenn yabu ma fi, dama fi bëri trophée yu bëri lañ ma fi jox fii nii, fii trophée yu bëri lañ ma fi jox. Ba may wax naan Modou Gueye na leen génneel benn kayit bu muy business, benn kayit bu nga xam ne am na business biir Amérique fii nii, naka la ko wan. Su jugee gondi Sénégal yi, sama kër gi, sama lii, sama laa, sama leelee, Sénégal yi nekk ay naafeq yoo xam ne gëmuñu dara, mooy ñi nga xamante ne ñoom xaalis moo leen jiital. Mais man koo xam ne yëkkati nga ba tay jëndal ko bii avion ne ko ñëwal.
Mais moom pare woon na fi nekk président Sénégal, xanaa kon ñun Yàlla ñu dimbali.
Eh non, man maa ko kalaate depuis Makka. Bañ nekkee Makka ñu dugal ma si groupe bi. Ma ne waa groupe bi na ngeen def ba yéen si jàmm, yéen ndeyu mbil bi waxul ngeen ñàkk fayda nekk fi di kër ga, ñu dindi ma si groupe bi. Ma woo Babs Diaspora. Babs Diaspora moo ma woo ne ma Griff yaa ngi déconné nangam nag. Ma ne ko Babs, nekkal nit, nekkal nit, bàyyi leen nit ñi ngeen di gëm loolu loo xam ne nekkul.
Ah
Modou Gueye amul kayit bu mu demee Sénégal bay nekk président.
ah. Sénégal de comme quartier.
Barke Serigne Touba Mbacké, ma ne ko mënul nekkul. Te xool dama ko doon romb koko bi, koko yi nii du ma ko sax xoromal wala ma koy faale.
Est-ce que
Parce que man dama bëgg nit li waa ji génn dafa am solo. Nee na nit dimbali woo hôpital, dimbali woo prisonnier, dimbali woo kenn. Loolu yow loolu soo yàqoon sa xaalis si prisonnier yi, yàq sa xaalis si hôpital bi, nit ñi di nga am ndam si nit ñi sax.
waaw.
Boobu nit ñi la jox cër. Mais tey keneen ku dul kooku dina la nax, ndax benn paa ngi nii moom moo ko tëjlu, dem peese paa bi ba tëjlu ko. Te mu ngi ameel.
Même nii nii am na am ma nampal la tuuti, am na procès bu amoon tey Sénégal, dañ ko renvoyé. Am na beneen waay boo xam ne si ay dilam yu mu def ñu jàpp waa jooju affaire de 4 millions. Tey la woon procès bi tribunal, dañ ko renvoyé. Frère am dafa daw jamono ji mu ngi Maroc ci ay dil yu mu dugg. Xaw ma ndax yëg nga yooyu tamit.
Non, yëgu Xalifa amal na Xalifa lu mat 25 millions rek. Paco Mbay kooku saisiroon oto yi, kooku la kuuna ak paa boobu ba tëjlu paa bi, xam nga, ba tëjlu paa bi. Modou Gueye, soo leen bëggee dégg.
Soxorunu de, dañuy bëgg yee suñu yeneen jigéen ñi rek balaa ngeen di dee rek joxe seen kayitu kër yi.
Modou Gueye, soo bëggee dégg-dégg, Modou Gueye faiseur de malin la, is faiseur de malin. Gel bi ma ngi koy takk, maa ngi Gambie la ma fekk Gambie.
Waaw, non, gel bi Gambien la.
Waaw, fa la ma fekk. Gel bi xool, mu ngi may seetaan, mu ngi may seetaan, mu ngi may déglu. Maas xam na maas bu baax, xaritam la maasam. Ba ne ma Griff nañ dem, ma ne ko lu Modou Gueye la xalaatuma fa dem, ndax damay bañ ëllëg mu dóor gel ba ñu naan ay xaritu Griff, ñoom Griff la fi àndaloon. Ma ne ko déw ma carrément. Modou Gueye musul xewle ngeen gis ma fi, musul leen gis Modou Gueye xewle ba ma teg fa sama tànk, parce que man xam naa ko. Modou Gueye àndul ak benn nit bu avancé. Man képp ku ma àndal avancé nga. Mais moom képp ku ma àndal avancé wul, parce que xam nga lax su photographie Moussa dañoo jël di jël bàcc gumba la wala xaarim daan ni photographe caméraman bi bul jël ñii, bu leen jël, bu leen jël, bu leen jël. Am na benn jour ba si jet privé bi, ah, moo doon nettali, moom moo ma ko nettali ni ñu daggee vidéo bi ba takkale ko, wane ne dafa jël beneen jet privé te neen dañoo yéeg rek wàccaat.
Yàlla baax na. Léegi tegal foofu sa baaraam, ñu ñëw si Dabaay. Dabaay, ñu ngi lay nuyu. Griff, ñu ngi ñëwaat si yow. En attendant sëñ Papi dina siif. Dabaay, bisimilah, ubbi sa micro. Soxoruñu, añaanuñu. Cas bi mooy problème bi am na, faaw ñu yee nit ñi tamit balaa monsieur le milliardaire di mbëkkee, parce que arnaque moom dañ koy arrêté, doo gis lu bon ko koy bàyyi muy avancé. Waaw, Dabaay, bisimilah. Waaw Dabaay, siifal si cas bi nag yow tamit. Dégguñu la, bu dee écouteur nga yor, dindi ko.
Cas bi du ma ci mën a sori parce que xam nga lu tax.
Waaw.
Dama doon nelaw nii sax, dama gëmmentu, dama gis benn affaire bu ñu bind moo ma tax a dugg.
Ñëwal.
Moo Gates, man xamuma ko personnellement. Jamono lamp yi na tàkk, je l'ai eu deux fois au téléphone via Babacar Diaspora. Na leer, musuma lekk dërëmam. Du dëgg.
Ñëwal.
Damay wax rek mu leer parce que booy wax da ngay waxal Yàlla. Musuma lekk un franc am. Peut-être li ma lekk ci moom mooy 260 000 yu mës a yónnee ki ma doon sëyal muy Arma, mu yëkkati 100 000 may ma ci, kon lekk naa ci weccet ba, du dëgg.
Waaw, bëriwul.
Ma koy ñaanal Yàlla, bu dee nag amatul, Yàlla na koy, waaw, bu dee amatul, Yàlla na ko Yàlla may Amaat li mu amoon, ndax bu dee 100 000 lekk naa ko ci moom.
Jël ko boutique ba rek.
Waaw, du dëgg. Damay wax rek parce que man damay waxal Yàlla, damay waxal Yàlla. Xamuma ko, miinuma ko. Je l'ai kër gi ma dëkk nii.
Bilaay Dabaay yaay gor. Dabaay yaay gor, sama rakk ji.
Damay romb benn
Yaay gor, sama rakk ji.
Mbaye, xam nga àddina lu mu métti métti dañuy waxtaan waxante dëgg. Kër gi ma dëkk nii ci suuf, damay romb benn oto bu cher chaque jour. Ma naan waa oto bi rafet na de. Ah, am ko ne ma yow moo gën moom oto bi. Ma ne ko xanaa ci kër gi la dëkk? Ñu ne ma noonu dafay fréquenté. Man musuma ko gis, musuma ko gis ba avant-hier, il y a 2 jours laa taseeg moom, fekk maa ngi wax ak wax téléphone. Ci laa ko seen muy génn ci kër gi, mais on s'est pas parlé parce que dama doon wax téléphone. Mais xamaluma ko lu bëri, te xam naa ne bu dee benn fan sax dimbali na ko ay artistes fii Sénégal. Nañ waxtaan waxante dëgg. Kon Yàlla na ko Yàlla delloo li mu moom, loolu laa ko xamal. Li tax ma dugg nag kali mooy xale bu jigéen bi, dama gis ko bind ne xale bu jigéen bi elle est naïve. Nañ bàyyi loolu. Gis nga àddina dafa nekk loo xamante ne dafa gudd tànk, te ñun ñëpp jéggeeguñu ba war a mën a ree. Ndax xale bu jigéen boobu tey moo gën jël, bu dee li ñuy wax dëgg la, moo jël xaalisam, mën na am tay ko, parce que tamit góor ñi, am na góor yoo xam ne ñu ngi Sénégal. Li ñuy njëkk a gis ci jigéen mooy bu dee am na teraanga dañuy dem xoollu ko. Buñ ko xolloo, li ñuy njëkk a xool ci yow mooy lan lañ war a mën a suturé ci yow. Tey buñ la fóonee wala ñu raay la wala ñu am nuñ la def, luñ la wax danga naan waaw. Te bari na fi loo xamante ne noonu lay demee. Moi je parle pas de Mo Gates, mais je parle ci kaawu xale bu jigéen bi, parce que yéen a ngi focus ci Mo Gates ba fàtte xale bu jigéen bi ne moom ngeen di war a dimbali. Ci xale bu jigéen bi lañ war a focus, moom la ñu war a wutal solution, mais pas le problème de Mo Gates, parce que loolu ñoruñu. Mo Gates moo yoroon xaalisam, moo ko moom, su ko neexee taal ko ci tali bi, yoonu kenn newu ci. Tey bu pauvre tamit moom la pauvre wala.
Mais dafa ñaaw.
ku yor sa 100 milliards wala nga yor sa Milliard.
Jëf ji mu jëf dafa ñaaw.
Non, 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 su dee moo ko def. Su dee moo ko def. Kali, su fekkee moo ko def.
Moo ko def.
Ñaaw na.
Preuve yi laa yor.
Su fekkee moo ko def, ñaaw na. Mais nañ xam ne xale jigéen ñi tamit nañu yeewu, parce que góor bu ñëw di la doxaan tamit nañ bàyyi coof. Ñun sunu ñun loolu ñu sonal, dañoo bëgg coof, dañoo bëgg kuy màcc tuñ.
Bu ku góor ka màccee tuñ melastiku rek, yow yaa joxe waru gar ba pour lan? Au nom de quoi? Yow li nga liggéey jox ko say njaboot ak say waajur, waaye bëgg góor, bëgg góor, bëgg góor ba yow ku góor ke melastiku ñaari melastiku sa kanam, nga sa jàppee say cus, nga jël la nga am jox ko ko pour lan la? Man foofu laa bëgg ñu wax fa. Dëgg la nag, peut-être xale bu jigéen bi tayu ko, xaw ma, parce que bëgguma bàkkaar. Mais tamit bu dee
Mbëggeel mbëggeel moo ko si dugaloon mbëggeel.
Waa xale bu jigéen bi mbëggeel moo ko fa dugaloon, waaye tamit xam nga des fois mbëggeel dugal la ci nit. Loolu laay wax, ma ne ñun danoo gaaw a bëgg, minute ak heure ñu wàcc. Mbëggeel danoo yomb. Dañuy gis xale bu góor bu coofee macc ay ñoom njool ca kaw def ay biceps am, nga bëgg ko, nga bëgg a nobanteeg moom. Tubaari kàlla nag, nañ waxante dëgg nag, nañ xool fi ñuy dugg. Ñun dañoo bëgg lu yomb tamit trop tamit.
Ah mais noo koy xamee nag? Doo si xam dara bu doon loolu la du da ma ne doo si xam dara.
Nga ni?
Yaa ngi ni daa mel ni yow loolu dal na la sax, doo si xam dara.
Non, non, man daluma. Man ki ma doon sëyal ku baax la, bëggul sama dara, lekkul sama dërëm.
Waaw.
Yàllaa ma tim Pambaay moom xam na ci dara. Ki ma doon sëyal musul lekk sama un franc, au contraire lu mu am jox na ma ko, lu mu may, lu mu am sédd na ma ca.
Ndeysaan.
Lekkul sama un franc. Man waruma coof, man nekkuma foofu xale yi nekk. Dama ko wax fan yee xale yi ne damaa matérialiste, matérialiste ma, mais jigéen du jox góor. Tolluñu foo xamante ne duñu ay meer, laxuñu, màggatuñu. Bu ñu doonoon ay meer sax waruñoo jël suñu xaaj jox góor. Xale yi pour lan? Bu ñu bëggee nit rek lu ñu am jox la ko daal di toog.
Ah mais mbëggeel rek. Xam nga ni yow nag doo da bàyyi nag doo nu wax ni ki nga doon sëyal nag mosoo ko defal teraanga nag yow it.
Nañu waxante dëgg. Non, mbëggeel xoolal xoolal kali kali Kali, dama ne booy sëy ak nit mu bëgg la, nga bëgg ko te Yàlla tax, di nga xam ne kii bëgg na la.
Waaw.
Tey bu teraanga jotee war ngaa yëkkati teraanga defal ko. Man sama jëkkër yëkkati naa xaalis lebal ko, maa ko wax sur la toile, mais daf maa fay, daf maa fay, lebal laa la wax, daf maa fay parce que xam naa ne kii may sëyal.
Léegi kii tamit dafa kii dafa lebal, kii dafa lebal mais fayuñu ko, loolu mooy problème bi.
Waa lebal ñaata yoon la ko lebal? Ñaata yoon la ko lebal?
Waaw, mais dafa yaakaar dina kii rek, xam nga rek.
Yaakaar amu ci. Gis nga nit, xam nga ki la bëgg, xam nga ki lay nax. Ñun dofuñu, jinne jàppuñu, dañoo bëgg ay dof doflu. Fii boo sëyee ak nit mu bëgg la te Yàlla tax, soxlawul sa dërëm, nga teg ay millions, teg 10 millions xoolu ko, teg 50 millions xoolu ko. Nañ waxante dëgg nag. Kaliphone, ndaw si lebal na ko, lebaat ko, lebaat ko, peut-être tayu ko, je suis d'accord, loolu mën naa koo gëm. Peut-être ndaw si tayu ko, dañ koo def loo xam ne dafa gëlëm muy joxe.
Mais saa waay lu mu def lu mu def dafa ñaaw, fase ko ci lalu hôpital ba fu mu amee doom, loolu rafetul si jigéen.
Bu dee moo ko def, deful lu rafet. Su dee moo gën moo def loolu, def na lu ñaaw.
Moo ko def. Moo ko def. Du ñu weddi de.
Te bu ko defee tamit dina ko gis. Su fekkee moo ko def dina ko gis bëccëgu ndara kaabu, ndax jigéen kenn du ko toroxal, ndax jigéen bu ñëwee bëgg la te Yàlla tax, nañ waxante dëgg, da nga ko koy delloo.
Du weddi.
Su fekkee daa am lu la fa dugal, foo munti jaar di nga ko gis, ndax lii nii rek weeru la déjà de un number one. Nañ waxante dëgg quand même. Man foofu nag laay waxee, parce que nag Sénégal neexu la waxee, da ngay waxee fii ñu jël sa wax daal di koy xëy suba dagg ko dugalee ko neneen, te loolu laay bañ. Man xale bu jigéen bi moo taxoon may wax, xale bu jigéen bi moo tax ma ne nañ focus ci xale bu jigéen bi te bàyyi Mo Gates mi ñu jël teg ko sur la toile di wax. Moo Gates bu yoree xaalisam, bu ko lekkee, bu jeexee moom boppam la koy def.
D'accord.
Mais xale bu jigéen bi nañ ko trouver solution.
Dinañ ci ñëwaat. D'accord.